Dara fu mu toll nii, bu ñu doon jaay Sénégal, sama fukki dërëm nekku ci. Yow laa naan coppet dem. Dama bëgg nga jàpp ni sa jëkkër happiness bi ñuy wax mi ngi doog a ñëw. Xam lu tax ma nopp la? Man yaay samay inde, yaa may suusal. Te inde balaa moo mën a baax ba mën a suusal, doom ñetti bën bën, doom ñeenti bën bën, fanweeri bën bën ak ñett lay am ngir foo ko teg mu suus. Boo ma suusal rek du ma suus. Fais ce que tu veux, tu es sauvé. Xanaa neex.
Waaye nag yaa ngi may bëgg a ñàkk.
Ñàkk moom loolu erreur de communication nga def de, loolu teel na de.
Yow xam nga sama yaay, fan yii maa ngi koy digg ci kër gi muy ngungu ni.
Lan lan?
Damay sëy wala mu tas sëy bi.
Alors te sëy bi moom ëpp na, ñun commencé guñu sax ba mu koy tas. Ne ko mu dimbali ma rek, man dinaa ko gérer ak sama yaay, loolu amul benn problème. Ne t'en fais pas, bébé.
Biñ ma takkee ak léegi dafa yàgg. Sama mag yi képp kuñ ci takk sëy na. Man nga takk nga bàyyi ma fii, dama bëgg nga yóbbu ma sëy, marqué sama empreinte.
Di nga marqué sa empreinte ba mu baax, ndax àdduna xaw ma kañ la daan dox ba jigéen di sëqatal góor naan ko damay sëyi. Dangaa woo pël nag ci guuxum soow, furx ja moo may jaaxal. Di nga dem.
Pël laa ci ndey, naar laa ci baay.
Loolu kenn waxatu ko, sama jabar rek a mel nii, defal lu la neex.
Te sax sa yaay ba muy indi warugal amel na mu reliquat 500 000.
500 000 yow?
Reliquat 500 000 laa la wax.
Mais loolu nu mu demee noonu? Waaw, d'accord. De toute façon sama côté li yàqu yëpp sama côté lay yàqu, mais man je m'en charge personnellement. Loolu dinaa ko gérer, sa reliquat di nga ci jot, amul benn problème, te di nga sëy ci jàmm. Bébé, lépp loo bëgg dinaa ko def. Nee naa la yaay sama inde, yaa may suusal. Boo ma suusalul du ma suus. Jàpp ci rek, je m'en charge.
Yow danga maa yeb sax. Sa papa ba muy takk sa yaay.
Kan?
Dafa fanaan.
Kookar nga.
Bay dama ne la sa papa ba muy takk sa yaay fanaanul.
Amuma choix.
Jeexal naa ko.